Kashiful Elbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet, ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل على سيدنا.
Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, bis bi nga xam ne bu amul woon ñun ñu dee ci neen, bis bi nga xam ne bu amul woon ñun li ñu bàyyi sedd yépp dafay nul, parce que moom mooy bunt bi nga xam ne lépp lu jóge ci baay tey bu egsee ci ñun ci moom la jaar, radiyallahu anhu. Kooku mooy kan? Mooy tukulóoru baay bu sell boobu, tukulóoru baay bu tedd boobu, tukulóoru baay bu am kóllëre boobu noonu, tukulóoru baay ba nga xam ne yaa ngi dégg moom moo doon wax ne anal garibu bayna ahli wa awlaadi, man maay ko tumaranke ki ci diggante samay mbokk ak samay doom. Xam nga loolu yàgg naa leen wax, wax jooju képp ku am xel war na bàyyi xel boobu wax. Man maay ki tumaranke ki ci kanamu samay doom ak samay mbokk. Wali Yàlla bu mag boobu, doomu Fatimatu Kelli, doomu Elimaan Boyel, doomu Elimaan Omar, doomu Abdou Tafsir, dégg nga, doomu Tafsir Omar Kelli, ki nga xamante ne ñu ngi ko xamee wilaaya bu mag, ki nga xamante ne ñu ngi ko xamee xam-xam yu rëy ca Sénégal, ca Fuuta. Mu nekk bokk ci askan boo xam ne kenn du leen lam-laame ci xam-xam. Foo tuddee Ceerno Hasan Dem, xam nañ ko ci biir Fuuta, radiyallahu anhu. Foo tuddee Ceerno Hasan Dem, xam nañ ko ci biir Mauritanie ak ci biir Fuuta. Muy wali boo xam ne kenn werantewut wilaayam. Mu nekkoon koo xam ne woy boobu ma la doon woyal sànq, wala wax jooju ma la doon wax sànq, bi mu waxee ne anal gharibu bayna ahli wa awlaadi, dafa am benn woy bu ma samaawu léegi, te woy bi xaw a nuru ak woyam ak waxam bi. Suufiyank bi dafay mu ne araaka taraani bi haysula taraani, mu ne man maa ngi lay gis, yaa ngi may xool, yaa ngi may gis te fekk yow gisoo ma. Araaka, man maa ngi lay gis, taraani, yaa ngi may xool, bi haysula taraani, te fekk yow xooloo ma, yow gisoo ma. Wa min al ajaayibi, mu ne li gën a yéeme nag ci mbir yi, antaraani mooy nga may xool, falaa taraani, te fekk xooloo ma. Loolu mooy Ceerno Hasan Dem. Araaka taraani, maa ngi lay gis, yaa ngi may xool, wala yaa ngi may gis, bi haysula taraani, fekk yow gisoo ma. Wa min al ajaa'ibi, bokk na ci yi gën a yéeme kéemtaani, an taraani, nga may xool, falaa taraani, te fekk yow gisoo ma. Loolu la Ceerno def, loolu la Ceerno wax, radiyallahu anhu. Anal garibu bayna ahli wa awlaadi, man maa ki tumaranke ki ci samay biiru mbokk ak samay biiru njaboot. Nit su nekkee ci dëgg-dëgg ci biir mbokkam ba noppi mu ëlbatiku nekk ku tumaranke, xam nga ne kooku maqaam bi moo tumaranke, waaye du jëmmi aadama yetu bi. Waaye déglu leen ca la Ibu Juuf waxoon baay, baay mi sëriñam, baay mi nga xam ne lépp lum naan mu ngi ko naane ci loxo baay. Dégg nga li Ibu Juuf waxoon baay, jirim bu mag bi woon ñu fuy sa makkaan. Jirim bu mag bi, jirim bu mag bi, dégg nga, jirim mooy koo xam ne ndeyam deena, baayam deena, wala koo xam ne baayam deena, wala koo xam ne ndeyam deena, kooku mooy jirim. Baay mu ne Ibu Juuf mu ne baay jirim bu mag bi. Waaw, laa ilaha illallah. Xam nga jirim boobu mooy maqaama bi nga xamante ne amul benn kii wali Yàlla bu la mën a wax ne maqaama bi fii lay tënku. Kooku mooy maqaama yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fil kawni baada intiqaalin. Musta deñ leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tuxu barab par barab ba nim agsee ci baay. Baay nag nekk jirim bu mag bi. Lu tax mu nekk jirim? Xamuñ kuy ndeyam, parce que tey ñëw na feeñ ci Abdullahi ak Aïchatu, te pourtant démb mu nga feeñoon ci Abdullahi, yaa ngi dégg, ak Aminatu. Barki démb mu nga feeñoon ci Ahmad, mu ngi feeñoon ci Muhammad ak Aïchatu, waaye tey mu ngi feeñ ci Abdullahi, tey itam ak Aïchatu. Suba fan lay feeñee su fekkee dina feeñ? Loolu moo tax ñu ne ko jirim bu mag bi, parce que amul ndey, amul baay, day naaw rek ba xool benn aéroport bu mu war a wàcc rek mu wàcc fa.
Mu mel ne aéroport bee ko moom, fekk moomut ko. Da nga xamut avion bi, Boeing bii dafa def escale rek. Jënu baleen peese lay àndal, dëkkuloo Soodaan, peese bee la tuusi Soodaan Sidi Barham. Bàyyi nag bi mu teersee fii ci la indaale requin yu mag yi nga xam ne ñoo ko waroon nag. Mawlaay Ceerno Hasan Dem ci la bokkoon. Moo tax mu ne ko anta waladi wa xaamilu sirri. Kaay Ceerno, taal, anta waladi wa xaamilu sirri, anta waladu ruuxi wa xaamilu sirri. Yow sama doomu ruuxu nga. Waaye lan mooy ruuxuk Baay? Dellul ca woyam bam woyoon, ana nafsu wal afaaqu, man maay bakkanu Yàlla bi, man maay gox yi. Loolu mooy ruuxu bu mag bi, ruuxul azam, ruuxul azam bi nga xam ne ci pay Yàlla bi direct la jógee ko. Baay mu ne man maay ruuxu boobu noonu, ana nafsu wal afaaqu, mahma raayta taraani fa innal kullu min ind rabbi. Madat boobu Ceerno am na ko ci Baay, doon na ko ci Baay. Moo tax boo dégloo waxu Ceerno dafay nuru ak waxu Baay. Xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asadin wal aksu fiha li bughdiya. Baay mu ne maa ngi gëñ ci sama ndeyjoor, kenn bëggut ma lu dul ki gën a texe. Foo fekk ki gën a texe moom mooy bëgg, siwa asadin. Ceerno radiyallahu anhu mu waxaat wax ju mel noonu. Ceerno mu ne ana axirul muhaqqiqina laa yuhibbuni illa saidun min annaasi. Mu ne man maay wali bu mujj ci wali muhaqqiqina yi. Mu ne kenn bëggut ma lu dul ki gën a texe ci nit ñi, ki texe ci nit ñi rek moo ma bëgg, radiyallahu anhu. Fee Baay dafa wax ne ki ma bëgg mooy ki gën a texe ci nit ñi. Ceerno ne ma ki ma bëgg itam mooy ki texe ci nit ñi. Ñaar yooyu xanaa nuyoo nuroo nañ. Woy yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daf ko doon woy. Bam koy woy, boo ko xoolee rek nga gis ci Ceerno. Cheikh Tidiane mu ne turidul majda summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka bil muhaali. Cheikh Tidiane mu ne turidul majda, yow da ngaa bëgg a tedd, da ngaa bëgg a jot maqaama yu kowe, da ngaa bëgg a jot maratib yu kowe, da ngaa bëgg a jot xaal yu kowe yi, da ngaa bëgg a jot cër Yàlla yu kowe yi. Mu ne waaye summa tanaamu laylan, waaye guddi gi yëpp da nga koy nelaw. Cheikh Tidiane mu ne laqad atma'ta, yow namm nga loo xam ne, bëgg nga loo xam ne, bëggal nga sa bakkan bi loo xam ne bul muhaali, lu jomb la. Waaw, loolu lu jomb la, lu mënta nekk la. Nit du bëgg tedd mukk, yore maqaama yu kowe mukk ci Yàlla, yore ay xaal yu kowe ci Yàlla, yore ay martaba yu kowe ci Yàlla, sa guddi gi yëpp nga koy fanaanee nelaw. Loolu doo ko am mukk. Te danga gis ne Ceerno radiyallahu anhu ci yooyu la doon dund. Ceerno ñaata yoon mu ngi def ay xalwaat radiyallahu anhu, ñaata xalwaat def na ko moom Ceerno. Bii samdaanitul kubra la, bii xaasiyatul ulya la, bokkut ak xalwaatu Muusa wi yi nga xam ne daan na ko dugg. Lan mooy xalwaatu Muusa wi yi? Xalwaatu Muusa wi mooy xalwa yi nga xam ne mooy 40 fan, 40 fan. Loolu lu ci Ceerno dugg kenn xamul ñaata la, radiyallahu anhu. Waaye ànd ak loolu yépp, xaali bi lum rëy rëy rëy, maqaama bi lum rëy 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 rëy, da ngay dégg rek mu naan la man jaamu jaamaatu Baay laa. Waaye moo jaa kon kan mooy Baay? Su fekkee ne kooku maqaamam yu ko yooyu yépp yaa ngi dégg dafa wax ne man jaamu jaamaatu Baay laa, dégg nga, kooku kan mooy Baay? Waaw, kan mooy Baay? Moo tax Ceerno, li naar bi waxoon ci Baay, Cheikh Ibrahima sha'nun min shu'unillah, Cheikh Ibrahima mbir la ci mbiru Yàlla yi, wala mbir la ci mbiru Yàlla yi. Waaye wallahi Ceerno itam sha'nun min shu'uni Cheikh Ibrahim, Ceerno mbir la ci mbiru Cheikh Ibrahima yi, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu nekk ci xalwaatam yooyu, dégg nga, Baay di ko sant ay xalwaat, xalwa yoo xam ne bi ci gën a tuuti 40 fan la, ay 80 fan, 60 fan ak 6, 70 fan ak 2, yooyu la Mawlaa Cheikh Alassane Dème doon dugg radiyallahu anhu. Waaw, te nee na musta lekkal sëriñ bi dërëmam. Waa kooku kan moo doon yor këram gi? Xoolal taalibe bi boobu ni mu mel ak sëriñam. Moo tax dëgg-dëgg nañ góorgóorlu, suñ góorgóorloo rek dëgg-dëgg dinañ xam ne am nañ wéeruwaay, dinañ xam ne am nañ koo xamante ne garanti nañ suñ xaali, Garanti na itam suñ maqaama yi, radiyallahu anhu. Lu tax ma wax loolu? Parce que moo wax ne hunal madad. Waaw, taxaw ci buntu këram gi mu ne hunal madad, fii la tëbb bi nekk, tëbb bi fii la ne. Loolu amul kenn ku ko wax ku dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane rek radiyallahu anhu moo wax ne ana rajuluha min qaafin ila qaafin, man rek maa góor bi tëbb ci tariqa bi, lu ko commencé qaaf ba ca penku ba qaaf ba ca soowu. Kenn du fi yéeg maqaama wala nga tëbb ci maqaama wala nga tëbb ci benn xaal ku dut man maa la tëbb, radiyallahu anhu. Man yaarifu nii yaarifu nii ana waxdi, ku ma xam man kese ngay xam, dootoo xam keneen. Baay yéegal na Ceerno ci yooyu maqaamaat. Moo tax Baay Cheikh Tidiane mu ne laqad rumta alxasaada bi gayri zar'in yaxuusu albaxra min talabi laali. Allahu akbar. Mu ne yow yaa ngi njortu loo xamante ne yaa ngi njortu góob te jiwoo. Waaw, yow yaa ngi njortu góob te jiwoo. Kan moo njortu góob te jiwut? Mooy ki bëgg a yéeg ci maqaama yu kawe yi te dëgg-dëgg, dégg nga, guddeem gi yëpp daf koy nelaw. Cheikh Tidiane mu ne yow yaa ngi bëgg a góob te jiwoo. Moo tax dañuy bàyyi di nelaw guddi yi. Démb rek maa ngi leen koy wax fii nii, maa ngi leen gént yu bëri, nelaw yu bëri rek. Waaw, moo tax mu ne laqad rumta alxasaada bi gayri zar'in. Mu ne yow yaa ngi xuus géej saa nga sàkku matériel boo ciy jaaree. Waaw, yaa ngi xuus géej saa nga sàkku bato boo ciy jaaree, wala saa nga sàkku gaal boo jéggee ci géej gi, boo moytuwul nga lab. Loolu mooy ku bëgg a jot ci maqaama yu kawe yi te dëgg-dëgg yow guddi gi yëpp da ngay nelaw. Nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ceerno lim am nelaw mayut ko ko, lim am aussi naxante mayut ko ko. Déedéet, naxante mayut ko ko. Ceerno naxante wut ak Baay. Ceerno dundam bi yëpp la jël yëkkati ko jox ko Baay. Moo tax Baay waxoon bi lan yanaalu ma indana illa bi sidqi wal mahabbati. Li nekk ci ñun kenn mënu koo jot lu dul ci dëggu ak mbëggeel, radiyallahu anhu. Moo tax radiyallahu anhu Ceerno Baay Cheikh Tidiane mu ne fa laysa yuniluha sa'yul huwayna wala bil hawni tarqalil jibaali. Cheikh Tidiane mu ne na nga xam ne jot maqaama yu kawe yi, déedéet, fa daa la wax, fa daa anka taalluli, dégg nga, taallula bil amaani wa jidda. Cheikh Tidiane mu ne fa daa anka taalluli, fa daa anka, bàyyil ci yow taalluli caaxaan, yaa ngi distraire wu, bàyyil caaxaani bil amaani ci kóllëre wante gi. Waaw, kóllëre wante gi bàyyi ci caaxaan. Boo fasalante kóllëre ak pays bi nga war a gàddu kóllëre ak Yàlla gi, dëgg-dëgg di nga bàyyi caaxaan. Moo tax mu ne wa jidda, na nga yeesalaat yitte yi, beesalal yitte yi. Mu ne tanal maqaamaati rijaali, su boobaa rek nga am maqaama góor Yàlla yi. Waaw, beesalal yitte yi, su boobaa nga jot maqaama góor Yàlla yi. Dégg nga, fa laysa yuniluha, maqaama góor Yàlla yooyu kenn du ko jot saayul huwayna, ci jëf ak naxante, maanaam di naxante, di naxante ma jo taxul nga jot maqaama góor Yàlla yi mukk. Wala bil haw ni duut lu yomb aussi, tarqaa lil jibaali, duut ci lu yomb la ñuy yéegee montagne yi. Xam nga loolu wax la, montagne xam nga ne du ci lu yomb nga ko yéegee. Laaj ma man mi demoon Guinée, man mi demoon Guinée yéeg naa ci montagne boo xamante ne altitude bi ni may gën a yéegee montagne bi sama nooy bi mu ngi wàññeeku, ni may gën a yéegee montagne bi sama nooy bi di wàññeeku. Bi ma wàccee damaa wocc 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 bay bëgg a dee. Ma xam ne ndeke maqaama képp ku ko bëgg a yéeg da ngay daf lay jaral nga tayle sa bakkan, yaa ngi dégg, ngir boo wàccee nga toog ci maqaama bi. Loolu moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne wala bil hawni tarqa lil jibaali. Waaw, te xam ngeen Mawlana Cheikh Thierno Assane Deme, loolu mooy dundam. Dundam bi daf ko jox bàyyi te naxantewut. Dugg na xalwa 80 jours, 40 jours yi lekkut naanut, 40 jours yi daf koy lekk di naan. Mu génn, nit ñëpp yaakaar ne jinne moo génne ci jumaa ji. Dégg nga, dañ koo jàppoo woon, tànk yi sax mënul woon tàllalu, bàyyi moo ko doon tàllal tànk yi, Yaa ngi dégg, ak kawar gi nga xam ne dafa sëqoon ci moom ba bët yëre yim soloon, radiyallahu anhu. Kooku du ci caaxaan la ko amee quand même, du ci caaxaan la ko amee. Ñun nag daanaka li Baay Cheikh Tidiane Fejoor doon wax sànq ci darsoom bi, daanaka ci naxante rek ci la ñuy dox. Man ak kenn kenn na ci yem, ci naxante rek ci la ñuy dox, naxante di aaral ak, yaa ngi dégg, di bon monter ay maqaama. Te Yàlla bi amul naxante. Cheikh Tidiane, xoolal fi mu jaar, mbege la doon wékk ci baatam bi te du nelaw. Waaw, mbege la doon wékk ci baatam bi te du nelaw. Dundam bi yëpp daf koo liggéey, daf koo jaamu Yàlla. Dundam bi yëpp daf koo sikkar. Dundam bi yëpp daf koo tudd Yàlla. Ba tudd Yàlla, leeru tudd Yàlla moo ko rey moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Ba muy dee mu naan: "Allah anuuru ahraqa qalbi, Allah anuuru ahraqa qalbi." Da nga xool ne Mawlaa Ceerno Hasan Dem radiyallahu anhu, moom itam ni mu daan jëflante ak Baay, mu ne Baay lim wax ak man wala lim jëflante ak man wala lettre yi ma doon bind, yaa ngi dégg, balaa may dee bëgguma sax sama doom wala sama soxna wala kenn di ko xam, yëpp dinaa ko lakk. Moo tax safara ñëw lakk néegu Mawlaa Ceerno Hasan Dem radiyallahu anhu. Bim lakkee néeg bi, dégg nga, bi ñu kii Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu mu ngi naan: "Ah, Ceerno ngi tàggoo." Waaw, moo njëkk a wax loolu. Mooy bi Ceerno tukkee tukkeem bu tumuranke boobu ba ñibbisi, indi ay camions yi bagage, yàggul néeg ba lakk. Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu mu ne Ceerno mu ngi tàggoo. Booba kooku xam na mbóotu Mawlaa Ceerno Hasan Dem. Waaw, te loolu xam ngeen ne wàccoon na néegu baay, mboot moom wàccoon na néegu baay, te kenn mënu laa wax ne Ceerno lii moo lakk néeg bi. Nañ bàyyi xel ba dënnu ba daanoo néegu baay. Loolu Ibou Diouf woy na ko, man maa jàpp pour woy bi rek. Waaw, mooy woyam ba muy woy mu naan mbóot moom ma dugg néeg baay, booba dënnu moo daanoo néeg baay, nit ñëpp ne teg, kenn ñemoo ne dew nugu dugg néeg baay, kenn ñemoo def leen. Bañ demee ci néeg ba ñuy fekk baay ngi tëdd soonu di waqaf alxuraan, di jàng alxuraanam, te dënn moo daanu ci biir néegam. Laa ilaaha illallaah, loolu tay mbóot la waay. Te da gis maqaamaat yooyu yëpp, loo ci doon xoolal baay rek da ngay fekk Ceerno Hasan Dem radiyallahu anhu mu ngi ci toog. Lan moo ko may? Bëgg sëriñam, jeex ci sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim, nangoo nekk jaam ci ronam, dundam bi yëpp mu jox ko itam, radiyallahu anhu. Kon nañ góorgóorlu dund wali Yàlla yooyu suñ koy fàttaliku, dégg nga, ci fàttaliku ko ci noonu mooy njëriñ bi. Ñu fàttalikoo ko ci noonu mooy njëriñ bi, parce que ñu roy leen ci xaal yi ñu doon dund, ci maqaamaat yi ñu doon dund, ba Yàlla yéegee ñu ci yooyu maratib. Loolu moo tax ñu leen di fàttaliku. Loolu moo tax Imaamul Junayd di doon wax ne: "Inda dikri salihina tatanazzalu rahmat." Waxtu woo toogee di fàttaliku nit ñu baax ñi, nit ñu sell ñi, yërmande Yàlla gi day wàcc. Lan mooy yërmande Yàlla gi? Mooy Yàlla dafay ubbi buntam, mboolem maqaamaatam yi, mboolem maratibam yi. Léegi mu ne la am jëlal. Lu tax am jëlal? Parce que maqaama wali Yàlla yi, dégg nga, mooy fan yi nga xamante ne Yàlla mu ngi koy def ci wali Yàlla yi. Tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Parce que wali Yàlla yi, baay yawmun min ayaamillah, bis la ci bisu Yàlla yi. Baay ba mu wàccee ak ba mu demee delloo xaybu, kenn dul fàtte bis boobu. Waaw, durant lim fi nekk yépp, 75 ans, benn bis la ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahima yawmun min ayaamillah. Ginnaaw baay itam, wala xam nañ ne Cheikh Alassane Dème yawmun min ayaamillah, Ceerno Hasan Dem yawmun min ayaamillah wa yawmun min ayaami Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Képp ku ñëw Medina, boo waxee Ceerno Hasan Dem, kenn réeréwul ko foofu noonu. Kon Ceerno Hasan Dem yawmun min ayaami Cheikh Ibrahim. Jërëjëf Baye Niass. Moo tax boo bëggee barkeelu ci ñooñu, da ngay góorgóorlu nga aw ci yoon bañ awoon. Soo jotul seen maqaama sax, seen xet nga taq ci tuuti, wala seen pënd nga taq ci tuuti, ba boo waxee ñu xam ne xaqiqatan kii mu ngi saf lañ daan xeñ. Bi bàyyi di wax ne loxo Cheikh Tidiane yi am na misk bu ci doon xeñ, mu ne xeñtu leen sama loxo. Misk bi lan la? Du parfum bi, waaye maqaama bi, waaye xam-xam yi, waaye maratib yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci Cheikh Tidiane yi. Ku ko jàng, boo ñëwee ci Baye nga fekk ko mu ngi fa fees dell. Loolu mooy misk bi mu doon xeeñ. Te loolu boo ñëwee ci Baye, ci Thierno Assane Deme, nga fekk ko loolu itam ci moom, parce que Thierno wax na ne gis naa Baye Niass guddi, mu ne ma: "Yaa Thierno Assane Deme, Xudi hadihi l fayda, xudi hadihi l fayda, xudi hadihi l fayda. Mu ne wax ji ma wax nag, képp kum lënt kaay nga fekk ma sama kër wala nga laaj ma ko, dinaa la leeralal. Mu ne gis naa baay mu feeñu ma guddi na ma: yow Thierno Assane Deme, jëlal faydu bi, yow Thierno Assane Deme, jëlal faydu bi, yow Thierno Assane Deme, jëlal faydu bi. Moo tax Cheikh Alassane Deme yawmun min ayaami Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Alhamdulillah bi ñu Yàlla séddee, dégg nga, buntu boobu noonu di buntu boo xamante ne ku bàyyi gërëm la.
Kaashiful Ilbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet, ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل على سيدنا.